القرآن، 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 القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñuy wuyu ji suñu Boroom tabaraka wa taala. Waaye itam bés buñ ko wuyujee, te la chaque ni bis boobu mi ngi ci suñ kanam, mu defal ñu Alquran Karim ca bis yooya mu nekk, dégg nga, la nga xam ni moo ñuy wettali ci suñu biir bàmmeel. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la, di la ñaanal lañ la daan ñaanal saa su ne, te mooy Yàlla defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsin, defal la itam lisaana sidq, qadama sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal la itam maqada sidq. Waaye itam mu defal la fatx, defal la nasr, defal la gufraan, defal la sakina, defal la itam ziyaadatul iman. Mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala defal la xayriyat alquran, barakat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, غنى القرآن، زينة القرآن، نور القرآن، شفاء القرآن, defal la itam kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal, tuddee woon ko Xamal sa téere. Mu mel suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali nañu nag bañ jot caa am luy tolloog, dégg nga, ñeenti jotaay, ba tey war a nekk suñu juróomeelu jotaay. Mi ngi noonu. Kon lu mel jotaay yi weesu, jot nañ laa xamale nag ak ñeenti saar yoo xamante ne yii takkale nañu la ak ñoom day dikke. Seetaatal sa bopp ba xam nag foo toll ak saar yooyu, nan nga def ak ñoom. Mi ngi noonu. Kon saar lañ yoo xam déjà xam nga lan lañ bëgg ci yow. Kon foo déggee ñu koy jàng, donte déggoo arab, déjà yow xam nga saar bi li mu bëgg ci yow lenn la. Foo dégg ñu tudd ko itam, fàttalikul ni kii sama xarit la, sama soppe la, sama ndey dikk la. Kon nga bàcc xel baax a baax. Mi ngi noonu. Kon mel ni jot nañ laa xamaleeg suratul Fatiha, xamal la ak suratul Naas, xamal la ak suratul Falaq, xamal la ak suratul Ixlaas. Ba tey nag ñu war laa xamale ak beneen xarit, présenté la ko, bëgg nag nga jàppanteeg moom ndey dikkee, fasanteeg moom kóllëre ba keroog, dégg nga, ngay sàngoo suuf. Mi ngi noonu. Kon ki ñu lay xamale tey moom itam, dégg nga, waa Màkka la moom itam. Waaw, kii moom waa Màkka la. Kon déjà xam nga ne waa Màkka la. Beneen ba topp itam nag, dégg nga, moom mi ngi composé woo ci juróomi aaya. Waa Màkka la, juróomi aaya la composé woo. Waaye itam nag, dégg nga, bokk na ci maanaam ay turam yi ñu koy tuddee, mooy dinañ ko tuddee suratul Masad, di ko tuddee surat Tabbat Yada. Kon surat Tabbat Yada ak suratul Masad. Kon nag loolu mooy turi xarit bi nga xamante ne bi moom lañ lay takkale ak moom kóllëre, takkale la ak moom day dikke, nga fas yéene jàppante ak moom ba keroog sàngo suuf. Mi ngi noonu. Kon saar wi wala sa xarit bi, lim bëgg ci yow lenn la, moo di ni dalay bàyyiloo xel moytandiku loola, dégg nga, di opposé wu programme Yàlla, wala di opposé wu nit koo xamante ne kii day doxal programme Yàlla. Waaw, parce que fii saar bi daf lay won ni am na benn couple boo xamante ne bi dañoo jàppaloo woon, dégg nga, ngir yàq ak itam maanaam opposé wu, nekk ay opposants yoo xamante ne nëbbutuwuñu. Waaye kan lañ opposé woon? Dañoo opposé wu woon programme Yàlla, opposé wu itam ki nga xamante ne kii moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ngi noonu. Parce que ni ñu daan def mooy fu yonente bi jaar rek, da leen daan jaral ñoom itam jël seen moyen dem ba foofu. Bu yonente bi waxee nit ñi ba pare, ñoom it ñu jaaraat ci suuf ni leen: "Kii xam ngeen ko, sama doomu frère la, du wax ko dëgg, dafa am problème, daa xaw a dof, daa nangam ak nangam ila axiri." Jabar ja itam dem di wuti ay dëgg, di ñëw xam fu yonente bi jaar, mu ko fay tasaare pour yonente bi di jéggi dëgg yi, muy bëdd tànk yi. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog ñuy muy bale mbalit di indi di tasa di sotti ci buntu kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga, waaw, mi ngi noonu. Kon fu mu toll di ko saaga. Kon gis nga maanaam lim lay, kon looloo leen yóbbee lan, ñoom ñaar ñëpp Borom bi tabaraka wa taala xamal ñu ne jëkkër ja moom alku na, waaye itam jabar ja itam nag, dégg nga, dina sax ci biir sawara. Waaw, mi ngi noonu, dina dugg sawara. Kon gis nga jëkkër ji ak jabar ji, li leen yóbbee loolu mooy lan? Moo di ni ñoom ñaar ñëpp dañoo opposé woon contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne programme Yàlla moom la fi doon doxal. Kon c'est très dangereux nit ki, dégg nga, di opposé wu nit koo xamante ne kii dina naan Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Mi ngi noonu. Kon loolu itam, dégg nga, ñu bàyyi xel baax baax. Lépp loo xam ne nañ la Yàlla nee na nangam, lii kat Yàllaa ko digle, bu ca teg mais wala bul opposé wu nangam ak nangam. Mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, dégg nga, bu baax a baax. Kon Abu Lahab moom turam moo nekkoon Abdul Uzza, dégg nga, jabar ja itam moo nekkoon Ummu Jamil. Mi ngi noonu. Kon Abu Lahab lii ab dàkkante la bu ñu koy dàkkante la rek. Mi ngi noonu. Kon daal sa xarit bii daal li mu lay bàyyiloo xel daal lenn la, mooy moytandikul opposé wu suñu Borom mbaa, dégg nga, nit koo xamante ne la muy doxal mooy programme suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu.
Kon loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Wala sax du yem ci loolu, wala ngay jàppale koo xamante ne ki day opposé wu programme Yàlla, moo xam ak mbonte goo xamante ne ki dañ koy tasaare ci réseaux sociaux yi, moo xam, dégg nga maam, ay saaga yooyu nit ki tasaare, moo xam moo kon lépp loo xamante ne yaa ngi koy partagé, war nga seet ba xam ndax lii dëppoo naag li Yàlla bëgg wala dëppoowul ak li Yàlla bëgg. Parce que bés boo partagé ak mbon rek, yow su boobaa taxaw nga taxawaayu, dégg nga, ñaar ñii, benn nga nekk jigéen wala nga nekk góor. Boo nekkee jigéen, taxaw nga taxawaayu Ummu Jamil, su dee góor nga, taxaw nga taxawaayu Abu Lahab, mi ngi noonu. Kon képp kuy opposé wu li Yàlla tracé ak mbaax, kooku benn bu dee góor nga Abu, yaa ngi ci parti Abu Lahab, bu dee jigéen nga, yaa ngi ci parti Ummu Jamil, mi ngi noonu. Kon nag Yàlla na Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq bu baax a baax, mi ngi noonu. Kon nag ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqain axar insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن، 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 القرآن. Ay sunu téere.